C'est le bon sécurité est une agence qui s'active dans le domaine de la sécurité, garde rapprochée, sécurité maison, résidence, quartier, sécurité événementielle, etc. Notre credo, travail, efficacité.
God loves a trier.
C'est le bon sécurité di ab agence buy yëngu ci wàllu kaaraange, muy sa kër, muy garde rapprochée. Da nga bëgg sa quartier ñu daal di koy aar ñàkkal lool ba kenn du fa mën a dugg ci jàmm ak salaam, ngay dox heure bu mu la neexee. Da nga am si événement bëgg mu jaar yoon, fépp foo munti nekk ci Sénégal, C'est le bon sécurité def la ciy gunge. Woo leen ci numéro téléphone bii: 77 213 84 60 wala 70 510 08 64. Suñu siège mi ngi fii ci Kër Massar, cité Apix. C'est le bon sécurité, seen jàmm mooy suñu yitte.
Ziar kontaane jox cër mbokk àdduna, ziar kontaane jox cër mbokku internet C'est le bon TV, Kona mbokkum réew mi ci seen chronique actualité. Comme d'habitude rek, niñ koy faral di defee, di waxtaan ak réew mi ak bitim réew ci tolluwaayu réew mi, ndax am na ñoo xam ne fu ñu mën a jëlee information fu dul C'est le bon TV du leen doy. Am na ñoo xam ne fu ñu mën a déglu lu dul déglu Kona mbokkum réew mi yëkkati kàddoom, ñoom duñu am lu leen neex. Kon nag ñoo ñu tax di wax, ñun ñooy seen serviteur, la chaîne du peuple lañ ko tuddee. Donc nag ñuy wax ku am 2000 yoo maye mayal ku la neex, mais soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi nag, dawal gaaw nga abonné, ndax doo lay jën ndox la, doo lay saxaar raay la, mais doo lay site internet, commentaire, abonné, partagé. Waaw, ci noonu dañuy dem service commercial di jaajëfal ñëpp ñoo xam ne ñu ngi jàpp ci li nga xamante ni mooy projet bi, parce que C'est le bon TV projet la, mooy kàddu askan wi, mooy leeral askan wi. Ñi nga xam ne nag ñoo ngi ñuy jàppale, ku mel ni Jibi Kebe, Quincaillerie Kebe et Soumaré, nekk fii ci cité Apix, di jaay tout matériel de construction, lépp loo xamante ne rek day jëm ci kër, day jëm ci embellissement maison, day jëm ci lépp loo xam ne day assurer kër, garantie et fiable. Mu nekk al amin nag, koo xamante ni ndeysaan loo ko dénkee junni, junni bu wow, boo ñëwee junni bu wow la lay delloo ngir wóoram. Du deal ak maçon, te propriétaire bu ñëw dénk ko ala sa alal, incha allah dinañ la tabaxal sa kër ba mucc ayib, jox la sa caabi. Mu ngi fii nekk rond-point Kébé. Boo ñëwee cité Apix, boo nee rond-point Kébé rek ñëpp xam nañ ko ngir jëfam ju rafet. Kon Alaaji Jibi Kébé, borom Quincaillerie Kébé et frère, partenaire u C'est le bon TV, C'est le bon mu ngi lay jaajëfal. Logo baa ngi noonu, Sadik defal leen ko. Tey nag Capo Lyrics la ñuy jàkkaar lool ci caméra bi. Capo, tey li ñuy waxtaanee du dara lu dul lëmbe ak noot gi nga xam ne Macky Sall ak gàngooram noot nañ ko askanu Sénégal. Kenn ki nga xam ne nag moo symboliser askan boobu, moo symboliser méttitu askan woowu, moo jël taxawaayu bëgg a dimbali askan woowu, muy président Ousmane Sonko mu sell mi, mu bëgg koo xañ jàmm, daanaka sax bëgg koo far wann, li olof naan bëgg koo far wann. Léegi nag, ce qui me dérange, c'est pas que acte yi Macky Sall di posé ak police am ak gendarmerie, déedéet, mais cellu sénégalais yi. Cellu bu ma nee cellu sénégalais yi nag, nekkul jeunesse bi, nekkul ñi nga xamante ni mooy sénégalais yi jug topp di xañ dëgg. Sénégalais yi nga xamante ni tey ñoo ngi jug topp di xeex di xañ dëgg, bu doon seen kàddu posé na tey, Ousmane Sonko du dund lu metti lii muy dund. Mais ñi am kàddu ñoo ma tax di wax, ñi am kàddu ci réew mi, réew mi defal leen lu nekk, askanu réew mi ñoom ñu jaral leen lu nekk, askan wi di rey seen bopp saa su ne ndax jëmm yooyu. Tey jëmm yooyu, heure bu askan bi di lott du dee, duñu leen dégg te ñu kenn du ko wax. Jëmm yooyu nag, muy sur le côté spirituel, muy ci tarixa yi, muy ci côté àdduna, ñi nga xamante ni tey Sénégal defal na leen lu nekk, ñu nekk ci biir réew mi. Ba ci Abdoulaye Wade, le président de la République du Sénégal, ex président, dafa war a yëkkati kàddoom ci dictature bi Macky Sall nekkee ci réew mi. Ndax moom bu fekkoon ne tey dictature boobu amoon na, moom tey du nekk président de la République, moom Abdoulaye Wade. Kon képp ku nekk ci Sénégal, nekk sagesse, fekkee démb, fekkee tey, war ngaa yëkkati sa kàddu ci lu bon lii Macky Sall di ko teg Sénégal, di gàkkal démocratie Sénégal, di gàkkal turu Sénégal. Képp kuy kilifa diine nag, war ngaa yëkkati sa kàddu ci lii Macky Sall di teg ci doomu réew mi, ndax tegu ko ci kaw Ousmane Sonko, ci doomu réew mi la koy teg. Ndax Ousmane Sonko ngi ni ñemewu koo jàpp, mais heure bu Ousmane Sonko génnee ñu jàpp 10 wala 20 doomi Sénégal tëj ci kaso bi. Heure bu Ousmane Sonko génnee ñu rey wala ñu toroxal ay doomu Sénégal te du mujj fenn, te Ousmane Sonko mi ñu soxla ñemewuñ koo laal. Kon ñun Ousmane Sonko xeexaluñ ko, suñu jëmmi bopp la ñuy xeexal, ndax Ousmane Sonko ñoom ñemewuñ koo jàpp. Ñëpp moom mooy autorisé manifestation non autorisée, Ousmane Sonko moo koy jiite. Waaye bu ñuy jàpp, ñun la ñuy jàpp, ñun ndaw ñi, ñun la ñuy rey. Ousmane Sonko ñemewuñ koo jàpp. Kon askan wi tey soxla nañu kilifa yooyu tey ñu jug yëkkati seen kàddu wax ak Macky Sall.
Wax ak Macky Sall ngir Yàlla te Yàlla tax, wax ak Macky Sall ngir deret ji muy tuur, wax ak Macky Sall ngir ëllëgu Sénégal. Parce que dañ doon wax Capo Lyrics li nga xam ne moom mooy dictature rampante. Non, instant yi la dictature est debout. La dictature de Macky Sall est debout. Nekkatul luy raam, mu ngi daw, day ñoqali. Parce que Capo Lyrics, tey la ñu gis ci Sénégal koo xam ne dafa sàcc alalu Sénégal, Sénégal war koo topp. Kenn ci waa Sénégal ki nga xamante ni Sénégal lay laajal alal jooju muy Ousmane Sonko, ku ki sàcc alalu Sénégal daa di ne day tëj ki nga xam ne Sénégal lay laajal alal jooju. Waa Sénégal ñu ne nañ ko waa Sénégal seetaan. Est-ce que yaa ngi dégg fi may waxee, Capo? Maanaam ki sàcc alalu Sénégal, Sénégal jug di ko da demander alal jooju, moom mu bëgg a tëj ki jiite Sénégalais yi ci loolu, ci jël récupérer bépp alalu Sénégal fu mu mën a nekk, ki ko yor, ki taxaw te représentation boobu muy Ousmane Sonko, mu ne kooku la ñuy jël tëj ci kaso bi. Te man li ma si jaaxal, Capo, Ousmane Sonko ñi koy jéem a toroxal yépp ak di ko jéem a xañ jàmm yépp moo leen gën a tekki ci réew mi. Ousmane Sonko, il est élu deux fois par le peuple. Député munoo koo nekk te askan bi faluñu la ko. Maire munoo koo nekk te askan bi faluñu la ko. Waaye ñi koy toroxal ak di ko saaga, ñooñu nomination lañ am, poste de nomination mooy benn nit la ñu jaamu. Mooy li Baye Ngagne doon wax rek barki démb, l'avocat du peuple, ne dinañ xeex ba jële fi jaamu nit, ñu bàyyi jaamu nit tey jaamu Yàlla. Ndax Macky Sall ñi mu àndal dañ koy jaamu. Donte waxee woon sax ci côté spirituel, mu ngi doon waxee ci wàllu àdduna, ñun ni ñuy ni Macky Sall di jaamoo tubaab yi, di ko jaamoo Macron, waaye ni ministre mi ak ñi ko wër di ko jaamoo ba di ko imposer une troisième mandat bu nga xam ne ñoom leer na leen ni amul droit def ko. Ni ko un Antoine Diome di jaamoo, di jël justice Sénégal di ko dóor ci kaw Sénégalais yi. Pape Ngagne, Pape Demba, loolu la doon leeral ne dinañ xeex ba jële fi jaamu nit tey jaamu Yàlla. Te sax même buñ ko yóbbee ci côté diine, alhamdulilahi rabbil alamin, ndax musuñoo am acteur politique boo xam ne mu ngi bàyyi xel Yàlla à ce point. Alhamdulilahi rabbil alamin, musuñoo am acteur politique buy bind ci programme am di bàyyi xel Yàlla. Kon loolu rek dafay gën a dëgëral ni Ousmane Sonko dafa bëgg a dimbali Sénégal sur tous les côtés. Est-ce que yaa ngi dégg, Capo Lyrics? Maanaam musuñoo am acteur politique buy bàyyi xel Yàlla ci ay programme am, musul am. Ñii kenn xamul sax lu ñu doon, ñii ay nouvel ordre mondial la ñuy référé wu, ñii ay franc-maçon la, ñii leneen. Mais ñu am benn parti politique boo xam ne ci biir programme am mu ngi ciy fàttaliku dañoo war a kennal ki nga xam ne mooy Yàlla. Waaye nag am na ñoo xam ne de sont des ñuy diaboliser Capo, ñu bëgg a bu tuxlu ci loolu naan Sénégal dëkku république la, am na diine yëpp. Non, ça ne veut pas dire que ñun suñu programme dañuy fexe ba nit ñi di jaamu Yàlla bañ a jaamu nit. Ça ne veut pas dire que boo faloo da ngay tere chrétien bi doon chrétien, parce que chrétien bi sax déjà jaamuwul keneen ku dul Yàlla. Pour ñu ñàkk xam, doo tere ki nekk athée doon athée, doo tere ki nekk juif doon juif. Waaye yow lii la concerné muy sa diine, di nga fexe ba ñi nga xam ne ñoom la concerné dinañ jaamu li nga xam ne mooy seen, maanaam mooy même juif bi tey warul jël alalu Sénégal di ci jaamu keneen ku dul Yàlla suñu borom. Mooy waam waruñoo seetaan ñuy jaamu beneen président foo mën a nekk, loo mën a doon, ngay jaamu président wala intérêt président ci alalu Sénégal. Kon ñun fii la ñu waxee. Baye Demba Ngagne, le jeune avocat bi nga xam ne tey buy wax da ngay sentir la fierté. Man damay rëcc bu ma koy déggee muy wax, damay rëccu sax lu tax continuer wu ma jàng, parce que tey dañoo gën a amaat ndam, dañoo gën a amaat yaakaar ci intellectuel yi. Boo déggee Demba bi nga xam ne Ngagne Demba Touré bi nga xamante ni moom mooy avocat du peuple bi nga xamante ni tey moom mooy wax, ngay sentir ni ndekete des na ay gor Sénégal. Moom mooy wax, ngay sentir ni ndekete intellectuel, ça ne veut pas dire que da ngay nekk kuy jaamu tubaab bi. Kon fii la Baye Demba waxee, borom xel yu rafet yi dégg nañ ko. Capo Lyrics, borom xel yu sell yi dégg na ko, jullit xàqan yi dégg nañ ko. Li gën a ñaaw sax, ñu ne dañoo war a jaamu Yàlla la ñu war a jaamu, ñu naan déglu leen, dañuy xeex tarixa yi. Mel ni kon tarixa yi dañuy jaamu leneen du dul Yàlla. Yéen a ngi tooñ Serigne Touba, yéen a ngi tooñ Alaaji Malick ci seen ñàkk xam ak seen bëgg a diaboliser nit ak seen bëgg a toroxal nit. Day tax ngeen di désacraliser li nga xamante ne mooy kilifa diine yi, ñi nga xam ne dañoo xeex ngir l'islam taxaw, dañoo xeex ngir ñu kennal Yàlla. Kenn wane wu fi sa bopp, muy Alaaji Malick, muy Baye Niass, muy Serigne Touba, kenn ñëwul woon di wax nit ñi sa bopp. Yàlla nga doon wan nit ñi ak Rasulullah. Léegi ngañ dem ba ne dañoo war a bàyyi jaamu nit tey jaamu Yàlla, ngeen di joxoñ tarixa yi. Yéen ñi joxoñ tarixa yi, yéen a bon, yéen a yées. Li Serigne Touba jot daj pour tubaab bi kennal Yàlla, nga xam ne bind na ko may borom Ndar, dafa ne ko kàcc nga, kasab te kàcc nga, ki la bind bind Ndar mooy borom Ndar. Baye Niass jàkkaarloog tubaab bi, jàkkaarloog Senghor fii ne ko moomoo nit ñi.
Diine ji moomoo ko, sa yoon nekku si. Booy wax na nga wax say waxi bopp. Alaaji Malick bind téere buy wane ni Yàlla rek la ñu war a kennal. Léegi ñu ne nañ kennal Yàlla, ay nit yu bon di joxoñ tarixa yi. Yéen yéen a yées, yéen ñii nag yéenay saaga sëriñ si, yéen yéenay saaga tarixa yi. Ndax Yàlla, tarixa yi woote wuñ lu dul Yàlla ak yonent bi, woote wuñ lu dul ñu topp Yàlla. Loolu kese moo tax ñu woote. Kon arrêté leen fi ngeen di jaar, baaxul. Su ngeen bëggee attaquer Ousmane Sonko, dem leen xaar ko ci champ politique bi, xaar leen ko sur le champ politique, xaar leen ko ci terrain politique bi. Waaye waroo leen koo xaar ci ko jaxase ak ay kilifa diine, di ko dóor ci ay kilifa. Taalibe yi yeewu nañ, taalibe yi ràññee nañ, am nañ sentiment de discernement, kenn mënatu leen jaxase kenn. Kon ngeen génn foofu, baaxatul. Ma ñëw nag ci li xew tey Capo Lyrics dëggantaan ñaay. Képp ku yaakaar ni sa yoon nekku ci li xew ci Sénégal, yow yaay le premier coupable. Képp ku yaakaar ni mënuloo ci dara, yow rek yaa ci war a jéem dara. Li tax li ma bëgg a wax nag mooy ki am kaddu ak ki amul kaddu, ki ñu considéré ak ki ñu considéré wul, ki am cër ak ki amul cër, ki fi am sant bu rëy ak ki fi gën a néew sant, na jàpp ni liy xew ci Sénégal si responsabilité am lay xewee. Ndax nee naa leen dictature bi nekkatul luy raam, dafay ñoqali. Te ñun ñëpp tey war nañoo jug taxaw ne arrêter, stopper, il faut arrêter l'hémorragie avant qu'il soit trop tard. Ndax ma seetaan moom ma ñeetaan. Kilifa yi nag, li ma leen di wax mooy li kilifa gi mag gi waxoon rek, mooy kilifa gu nekk war ngaa jombale sa bopp, sa njaboot am soxla, am jafe-jafe, seen xel jël la. Kilifa gu nekk, muy kilifa aada, muy kilifa diine, war ngaa jombale sa bopp, kenn ci sa njaboot jaaxle, sa njaboot jaaxle, seen xel xalaat keneen ku dul yow. Te nag Capo Lyrics, loolu moo nekk di xew Sénégal, mooy que ñun ndaw ñi, ñun baadoola yi, ñun ñi nga xam ñooy askan wi, suñu xel bu jaaxlee dootul demati ci benn kilifa fii ci Sénégal. Dañuy mujj naan gàtt sa gàtt sa, dañuy mujj naan ku ñu tooñ ñu fayu, dañuy mujj naan amuñu kenn ku ñuy kalaamel. Xool ko ci sa ëtt kër tey, sa baay bu nekkee ci kër gi, képp ku tooñ dara dañ naan nañ xaar ba seen papa wàcc. Capo, loolu fàtte woo ko. Waaw, dañ naan dara rek bu xewee ci ëtt kër yi, paa bi liggéeyi na, dañ naan yow sam papa bu ñëwee naa la boole. Nga gis sa yaay bi la jur sax danaan yow bu sa papa ñëwee naa la boole. Loolu mooy représenté kilifa, loolu la ñuy doyee kilifa ci am réew. Moo tax Baye Makhtar Seck bu Mboro Capo Lyrics daan na ko wax naan kilifa gu nekk war ngaa jombale sa bopp, sa njaboot am soxla, seen xel jël la. Loolu wax na ko. Kilifa gu nekk it war naa fexe ba nga responsabilité mu di ko jël à temps, ndax bu ndox tuuroo ak mbàq des, te mbàq kenn doyewu ko dara, dañuy rootiwaat. Te ku see ku artuwul di nga àtte. Séem ci sunu ëtt kër yi ngay def jafe-jafe, ñu ne nañ leen xaal kilifa gi ñëw. Réewum Sénégal di réewum kilifa, réewum Sénégal di réewum responsabilité, nga xam ne mag ñu baax ñi responsabilité lañ daan jël saa su nekk. Tey ñu am ñu leen fi représenté, tey njaboot gi di am jafe-jafe, seen xel di leen jël ba njaboot gi di xeexal seen bopp, nguuru àdduna di leen rey. Moo tax imaam Alioune Badara Ndao nee na amul benn jiitu Yàlla wala ku Yàlla yónni wala tarixa wala ngay imaam wala nga loo mën a doon wala ngay yonante koo xam ne Yàlla lay woote mu ànd ak nguuru àdduna bàyyi askanam. Nee na loolu amul te du am. Kon nag ñun askan wi suñu demandé suñu loxo ne kilifa yi nañu wax, kilifa yi dañoo war a wax, ndax lu ñu am jox nañ leen ko. Suñ juree doom tuddee leen, suñu yoree jox leen, boole kook ay jooy, lu ñu woote ñu wuyu leen. Kon c'est réclamer leen dafa war réclamer leen. Macky Sall mii tey bi ko mag Ablaye Wade bëggee tëj, dafa daw ci Serigne Bara Mbacké di jooy. Serigne Bara Mbacké moo def intervention. Kon intervention boobu rek la ñuy laaj, intervention boobu képp la ñuy laaj. Intervention bi ñu defaloon Macky Sall ba Macky Sall tëjul, Ablaye Wade tëju ko, ñun intervention boobu rek la ñuy réclamer. Waaye nag boo laajee sax ne ah kilifa yi de laaj bëgg nañu ñu waxal ñu, ndax fi ñu leen teg ak li ñu représenté ak wekk bi ñu leen wekk ak yaakaar bu ñu leen yaakaar. Parce que nag Capo Lyrics, xanaa xamoo ku njëluy jooy moo xam la muy jooy, xool xasan na te wokkeesu ko baaraam jotu ko. Boo gisee ñun suñu jaaxlee suñu xel dem ci kilifa yi, mooy que nit ki bu jaaxlee fa mu yaakaar wallu rek lay jëmale gémmiñam. Capo, déglul fi may waxee. Nit bu jaaxlee fi mu yaakaaree ndimbal kese lay jubale gémmiñam, fa lay jubale yuuxoom. Kon woo leen dafay wane ni dañ leen jox cër, woo leen dafay wane ni dañ leen màggal, woo leen dafa wane ni dañ leen yaakaar. Te Yàlla miy topp gi ñu ko topp yëpp yaakaar képp la. Àjjana la ñu dig muy lu baax, tëkkuñu safara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nañ ko, gëm nañ ko te gisuñu ko ndax yaakaar ko. Yaakaar dong lañ toppee kilifa diine yi. Boo dindee yaakaar amul leneen, yaakaar lañ toppaatee Ousmane Sonko. Kon maa ngi ñaan Sénégalais boo xamante ni mën nga ci lii dara, ngay kilifa, ngir Yàlla waxal. Ndax Ousmane Sonko amul droit doxi soxlaam. Ousmane Sonko porté na ay plainte ay nit yu ko tooñ, tooñ ko ci deram, tooñ ko ci alalam, toroxal ko, kenn woowul ñooñu. Porté na plainte ay nit yu sàcc alalu Sénégal, yu sàcc ay milliards yu Sénégal, ñu sàcc ay pétrole Sénégal. Ousmane Sonko porté leen plainte ci turu Sénégal, kenn woowul ñooñu, kenn intimidé wul ñooñu. Waaye bu ab doxandéem sax porté plainte Ousmane Sonko, ñu jàpp ko jëli këram, ñu jàpp ko barricade këram, même buy wuy ji sax dañu koy fitnaal di ko toroxal ngir indi incident ci moom. Waaye yéen ñi toog ci télé yi di analyser naan Ousmane Sonko, di laaj ñi bokk Pastef wala ñu ànd ak Ousmane Sonko, yéen da ngeen lu tax ngeen di utiliser violence? Waaye yéen xanaa gisoo leen violence bi ñuy exercer di ko teg Ousmane Sonko? Waaye yéen ñii di analyser, waaye yéen ñi xanaa yéen gisoo leen violence bi ñuy jël les forces de défense et de sécurité bi nga xam ne national ñoo ko moom, ah Macky Sall moomu leen, xanaa gisoo leen ñii violence bi ñuy exercer ci kaw Ousmane Sonko? Est-ce que Mame Mbaye Niang Kapo dem nañ barricade këram? Déedéet. Est-ce que Mame Mbaye Niang topp nañ cortège am di ko wax fu muy jaar? Déedéet. Waaye Ousmane Sonko dañuy barricade këram. Waaye Ousmane Sonko dañ koy wax fu muy jaar, waaye léegi doyatul, day bëgg a génn di dox, ñu ne ko léegi doo dem, demal tëddi sa kër. Damay dem conférence, toj nañ biir otom, maanaam ndeysaan moo tax ndeysaan Yàlla na nu Yàlla fayal. Kapo damaa bëgg nga jël ko Thomas Sankara, mu ngi nii, damay waaj a ñëw ca la mu waxoon moom Thomas Sankara. Kapo Liris, Yàlla nañ Yàlla fayal Thomas Sankara. Ousmane Sonko il représente Thomas Sankara ci kaw suuf. Fi mu toll nii continuité Thomas Sankara la. Moo ne woon: un homme de tenue sans formation est un criminel en puissance. Un homme de tenue, un militaire sans formation est un criminel en puissance. Waxam jooju tey ñu ngi ci en 21e siècle, mu ngi ci dëgg, maa ngi ci fen, du ma ko fenal. Waxam jooju tey daf ko maanaam dañoo gis lu koy dëggal. Damaa yaakaaroon ne Sénégal dootuma du ma gis lu dëggal waxu Thomas Sankara boobu. Waaye tey laa gis ay homme de tenue au nom de la loi ñu war a exercer yoon, ñoo jàpp benn citoyen sénégalais, toj otoom, enlevé ko, force ko, jaay ko doole, yóbbu ko. Kapo Lyrics, maanaam dañoo toj otoom, ñii ay nervi sax leen tane, toj oto Ousmane Sonko. Mais nag fit gi ci moom mbay Kapo, xoolal fit gi ci Ousmane Sonko, maanaam responsabilité ak dal gi ak ñeme gi, maanaam Ousmane bëgg bi ñu ko bëgg ñun xam nañ ko, parce que Sénégal daf koo jaral bakkanam. Maanaam moom toogul naan dem leen joxe seen bakkan, moom dafa joxe bakkanam, te joxe bakkanam testament bi mu doon wax tey dëggalaat na ko. Tey gars yi dañoo toj biir otom, fa mu toog yëngatuwul, nii la toogee di leen xool, ne leen est-ce que yéen am ngeen sañ-sañu xoolal di wax ak ñoom froidement. Gars yi noppal leen seen bopp, Ousmane Sonko ragalu leen, Macky Sall seen bàyyi, Ousmane Sonko ragalu ko. Maanaam dal, xoola ànd ak dal, xoola Kapo ànd ak dal ak sérénité. Tey jii man am na ñoo xam ne tey bu ñu gisee policier, waxuma la ku ak kagalu, presque plus de 1000 personnes tim la, toj sa oto, enlevé la, mais dara, il est resté dans le calme, dans la sérénité, wane ni yéen lijjantiwuma leen, wane ni lu dul nguuru Yàlla, wane leen lu dul nguuru Yàlla ragaluma ko, wane leen lu dul Yàlla ragaluma ko. Kon ñun ndaw ñi, Ousmane Sonko daf ñoo njëkk a joxe boppam, daf ñoo njëkk a exposé boppam. Kon ñu woowuñu ci champ de bataille bi des këram. Tey biñ ko teree ne ko doo dem siège am pour def conférence de presse wax ak askan bi, te waxuma la man mii sax maa ngi nii, man Ousmane Sonko moo ma gën a tekk ci réew mi, maa ngi nii di wax sama xalaat. Dégg nga lii Kapo xoolal man mii tey maa ëpp droit fi mu toll Ousmane Sonko ci réew mi. Man fi mu toll su ma neexee léegi ma génn dem doxi samay soxla, dem fu ma neex, maa ngi nii génn di wax sama soxla. Ousmane Sonko di génn di dem ci siège am, mu ngi mel ni man ko naa ma génn di dem sama kër ñu ne ma doo dem. Ousmane Sonko tey maa ko gën a tekki dara ci réew mi fi mu toll nii. Di dem ci siège am pour waxtaan ak askanam ci incident yi am, ñu ne ko Ousmane doo dem, mu ne leen waa ba tey sama oto ngi noonu, lekk leen ko, wàcc oto bi di dox ak tànkam, ñu koy dóor ay lacrymogène. On l'a enlevé le matin, muy dem di wuy ji, ñu jaay ko doole boole ko ay nervi, muy ñibbi ñu enlevé ko dugal ko ci oto. Dugal ko ci oto boobu nag dama fay taxaw, mais mu ñëwaat enlevé ko yóbbu ko këram, ngoon gi mu génn di dem, ñu ne ko doo dem, dóor ko ay lacrymogène ba da doon xuloog ay garde corps am, da doon xuloog ñoom ne leen damay dem garde corps yi comme assurer sécurité Ousmane Sonko lépp, maanaam la sécurité de Ousmane Sonko d'abord. Ñoom limousine dañoo mujj di xëccoog moom, mu lay won ni fit gi nekk ci moom ak bravoure bi. Ousmane Sonko nekk xool àndut ak lu mat 20 personnes, policiers yi wur ko nekk ay milliers, xool Ousmane Sonko di xuus seen biir.
Ñu koy dóor ay lacrymogène, muy xuus ci biir lacrymogène yi. Ba limousine ak ñi mu àndal ñoo ne ko: "Ousmane, ta sécurité d'abord." Muy xëccanteeg ñoom ne leen day dem. Dañoo mujj naxanteeg moom, ñaan ko bën ba mu nangoo delluwaat këram. Kon kii, il est un lion, il est brave. Kii bul waxee ni def na testament am, tey prouvé nañu ko. Maanaam Macky Sall a donné l'occasion de Ousmane Sonko à montrer l'opinion nationale et internationale que qu'il a fait son testament. Xam nga daf koo wax ñu naan du dëgg, day tay la xale yi. Moom tey wane na ni moom ba bakkanam la njëkk a joxe. Alhamdulilah. Macky Sall, chaque jour da nga ñuy bëgg a lor, waaye ngay wan nga tamit opinion. Macky Sall a montré l'opinion nationale capot et internationale que il est un dictateur. Aujourd'hui, tout le monde a fait ce constat, tout le monde a vu que ni dañuy jaay doole, dañu bëgg a tentative d'assassinat la sax, dañu bëgg a rey ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Macky Sall, il installe l'instabilité dans ce pays, il essaye de faire peur à son peuple. C'est ça. Loolu moom dimbalee nañu ko, alhamdulilah. Macky Sall a montré tout le monde que il essaye de nous faire peur, mais malheureusement, on a un leader qui est serein, on a un leader qui est éveillé, on a un leader qui est courageux, qui se nomme Ousmane Sonko, qui est prêt à tout pour son pays, qui est prêt à donner sa vie pour son pays. Waaye du ñu gën a gore. Moo tax askan wi jox ko lépp, dañ koo jox sunu lépp, dañoo jébbalu ci moom ci lépp, ndax dafa joxe léppam ngir ñun. Ku ko defoon ñu topp la. Lii mu bëggal Sénégal ak li mu defal Sénégal, ku ko defal Sénégal, sénégalais yi topp la. Capot, ndax Sénégal dëkku gor la. Sénégal ay goro fi dëkk, ay jullite fi dëkk, ay garmee fi dëkk. Sénégal ñi fi bon, boo leen dugaloon ci chambre duñ ci fees chambre bi. Capot, Sénégal ñi ko yàq, soo leen dugaloon ci terrain 150 mètres carrés duñ ko fees. Sénégal ay gor ñoo fi nekk, ay garmee ak ay jàmbar ñoo xam ne dañoo pare pour lépp ngir seen réew. Waaye nag lu bon moo neex a fësal, moo tax lu bon yi des fois mooy génn ba jël doole ci kaw lu baax. Waaye wallahi, Sénégal ñi fi gore moo ëpp fuuf. Tey damaa gis ay nit yu joxe seen bakkan, ma taxaw di jooy. Capot, ay nit yu taxaw, Papa Ibrahima Gueye ne leer nga xam ne presque 60 ans am na ko, taxaw ci kanam san policier yi. Djamil Sané, fier, le maire de Kër Massar, Djamil Sané le capitaine, ñëw taxaw ci kanamu gars yi naan leen allahu wahidun, naan leen allahu wahidun, naan leen asbunallahu wa ni'mal wakil, jàkkaarloog ñoom di leen bàkk, di wax baatu yàlla bi, di waat, di tudd baatu yàlla bi. Kon ñun dañoo, maanaam li ma doon wax rek, dañoo am ndam ñun le peuple sénégalais. Ñun la jeunesse dañu am sens. Dieu nous a béni, Dieu nous a béni. Dieu daf ñu wan yoonu leer, daf ñoo booleeg ay gor, boole ñoog ay garmi. Moo tax on doit pas rater cette occasion et on ne va pas la rater. Le train de la révolution est en marche. Ousmane Sonko avait dit, il avait dit, jeunesse africaine, train bi dafa nekk en marche, il est en marche. Train wu révolution bi dafa tàkk, mu ngi démarrer. Da ngay ñemee rek yéeg wala nga yaafus, train bi jaar sa kaw. Waaye train bi démarré na te du taxaw. Capot nag, fi may daanelee mooy Walfadjri. Suba dañoo noppiloo Walfadjri. Presse yi nekk ci Sénégal yépp nag, suñu noppee ci li ñu teg Walfadjri, noppi ci li ñuy teg Ousmane Sonko, mooy wane ni ñoom xamuñu lan moo xew. Capot, képp ku nekk ci Sénégal di noppi ci li ñuy teg Ousmane Sonko, noppi ci li ñuy teg Walfadjri ak képp koo xam ne mu ngi béema wan askan wi, parce que RTS kenn tëju ko, te RTS c'est l'argent contribuable. RTS sénégalais yi ñoo koy fay, ña fa nekk ñoo leen di fay. RTS, sénégalais day nekk ci jafe-jafe, du ñu wane jafe-jafe Sénégal, di wane bëgg-bëgg Macky Sall. Kon RTS kenn du ko tëj. Kon lan la ñu tëjee RTS? Yéen askan bi ngeen, lan la ñu tëjee Walfadjri? Walfadjri daf leen bëgg a wax lu xew, Macky Sall ne déedéet, du leen wax lu xew. Kon Macky Sall amul problème ak Walfadjri, ñun askan wi la amal problème. Capo Lyrics, il faut ngeen di analyser mbir mi noonu. RTS mi nga xam ni mu ngi leen di nëbb li xew, RTS mi seen alal di leen xañ li xew, Walf kenn tëju ko, mu ngi nice di cool di dérouler. Waaye Walfadjri bi nga xam ne moo leen di wax li xew à temps réel, di leen wax ni askan wi demee, nga xam ni boo jaaxlee fépp ci Sénégal, Walfadjri taal na la rajo ñëpp, la voix du peuple. Tey bu ñu bëggee xañ Walfadjri boobu mu émettre, mooy wane ne yéen askan wi yéen lañ bëgg a xañ ngeen wax seen soxla. Nii rek lañ ko war a analyser. Kon ni si Alaaji Sidi Lamine Niass waxoon ne yéen ñi waa Walfadjri, yéen ñi ma njaboote, man duma seen patron. Vous avez un seul patron et unique, mooy le peuple sénégalais. Kon peuple boobu noonu tey nekk patron Walfadjri, suba damaa bëgg ñu fees dell buntu Walfadjri, damaa bëgg ñu fees dell pour dire non à cette dictature, pour arrêter l'hémorragie une bonne fois pour toutes. Capo Lyrics, képp Xamante ni tey jii lii di xew ci réew mii yëguloo ko wala da nga ko oyofal, yëguloo li xew. Ndax kër gi njugub heure bu laqee lakkaale kër pitax. Alaaji Sidi Lamine Niass daan na wax naan un pays sans foi ni loi, la demeure des hommes bien c'est à la prison. Fi may daanelee nag mooy lii wane ni rek on a une justice à deux vitesses, capot. Une justice qui tâtonne, une justice qui a perdu sa sérénité, une justice qui a été téléguidée, une justice commandée. Mooy que mars 2021 bi ñuy jàpp Ousmane Sonko Capo liriste di ko enlever, di ko yóbbu, di ko téye 3 jours garde à vue, dañ ne woon participation à une manifestation non autorisée. 2 ans après, cette même justice ki tegoon chef d'inculpation yooyu ci kaw Ousmane Sonko ñoo jàppaat Ousmane Sonko, dugal ko ci oto, yóbbu ko këram. Yàlla na nu Yàlla fayal Yàlla. Maanaam daaw géej dañ koo jàpp, arrêté otoom comme nii, arrêté otoom muy ñibbi, ñu koy tànnal fu muy jaar, mu ne leen du ngeen ma tànnal fu may jaar, fi ma bëgg a jaar lay jaar. Ñu jàpp ko, enlevé ko, yóbbu ko, mettre ko en garde à vue. Déggoo ma de, ne ko da ngaa participer ci manifestation bu ñu autorisé wul. Tey ñu jàppaat ko sur les mêmes circonstances, sur les mêmes circonstances, muy dem ñu baare otoom, enlevé waat ko, yóbbu ko, waaye bii yoon yóbbuwuñ ko kaso, dañ koo yóbbu këram. Waaw, léegi ñaari bu ñu nee justice à deux vitesses mu ngi nii, ñaari cas yu mekk benn, ñu am benn caractéristique, am benn définition, nga jàpp leen ci benn infraction bu nekk benn, benn bi nga yóbbu woon ko kaso ne da nga koy tëj, askan wi génn na du fi amee. Tey nga jàpp ko yóbbu ko biir këram ne ko dama nga tëddi. Maanaam kii dafa sàcc, nga jàpp ko ne ko da ngaa sàcc, mu sàccaat, nga jàpp ko yóbbu ko këram. Maanaam loolu lay tekki. Daaw géej Ousmane Sonko dafa sàccoon, ñu jàpp ko yóbbu ko kaso ne dañ koy tëj, askan wi du fi amee. Ren mu sàcc, ñu jàpp ko yóbbu ko këram. Léegi ana justice? Kon Ousmane Sonko bu naan on n'a pas de justice, bu naan amul yoon, Mansour Faye dëggal ko ne on a des magistrats qui sont encagoulés, magistrats yu def politique. Mansour Faye goro Macky Sall dëggal ko, Mame Mbaye Niang di ko dëggal, Maître El Hadji Diouf di toog naan di saaga magistrats yi naan dañoo ragal Macky Sall, dafa yambar, justice bi dañoo yangar, policiers yi dañoo yambar, dañoo ragal Ousmane Sonko. Ñooñu ñi saaga ñi nga xam ne mooy institution yi. Waaye yéen ñi toog ci plateau yi, lu tax du ngeen analyser ñii nekk ci parti pouvoir bi? Bu leen rapport épinglé wala ñu tudd leen ci wàllu justice, ñu saaga justice bi. Waaye bu Ousmane Sonko ne justice bi il est en deux vitesses, justice bi il est en genou, ñu ne Ousmane Sonko day saaga institution yi. Waaye Ousmane Sonko moom heure bu waxee dara ci justice bi, ñu ne moom day défier justice. Waaye ay nit yu bokk ci pouvoir bi, ñoom la justice di épinglé, ku mel ni Mansour Faye, mu ne justice bi dañuy politique. Waaye loolu kenn du ko garaawal. Ñuy saaga Ousmane Sonko matin, midi, soir, di ko diaboliser. Mame Mbaye Niang mii tey toog na ci télé no Ousmane Sonko moo violé Adji Sarr, ci biir jacuzzi bi la tëdd, nangam nangam, di ko waxal kàddu yu ñaaw. Procureur autosaisirul. Tey Mame Mbaye Niang moomu noonu moo ne day tëj lu Ousmane Sonko ci da nga maa wax IGF wala IGE. Capo, xam nga lu ma ci metti? Ñuy déployer énergie bi ñuy déployer nii, Capo, ak doole bi ñuy jaay ak lacrymogène, nga xam ni mu chéré ak askan bi ni ñu ndóolee époque bii ñu nekk, nga xam ne litre gasoil tey wala essence dañ cey yokk 100 francs, askan wi amatuñ luñ lekk. Sama papa Mansour Diop fa laay daanelee pour wax ni askan wi fi ñu toll. Dafa maa woo ne ma Kona sama ñëw bi mujj ci combat Boy Niang bi, neen dafa dem Mbaaw. Papa Mansour Diop maa ngi koy nuyu, le grand champion bi Mbalang. Nee na daa dem Mbaaw fa kër yu luxe yi nekk, mooy Mbaaw nga xam ni foofu ay noble ñoo fa daan dëkk, kër yu luxe yi. Nee na ca àngalu koñ ba dafa gis benn maire bu fa teg ñaari këllu cere ak ñeexu nëxal, cere nëxal. Xam nga luy cere nëxal? Mooy cere woo xam ne tiga dege bu oyof la baase, ñu sànni ci ay xaru keccax, sànni ci ñebbe. Cere nëxal googu noonu, nee na moom la borom kër yi rafet yi ñëw rang di ko jënd. Nee na xam nga bu ko gisoon Pikine ginnaaw raay wala mu gis ko jàmm gën ca biir wala jak saaw, foofu sax bidonville la. Mais na Mbaaw fa mu yaakaaroon fa la noobul yi dëkk. Nee na loolu moo tax mu xam ne Sénégal ñu ngi ci xiif gu rëy. Nee na ñetti këll yi, neen këll yi, nee na daa dem fa mu doon dem, avant moo dëpp maire bi jeexal na. Balaa marax gi di jeex, timis gi di maase, nee na maire bi jaay na ñetti këll cere yi, ñaari këll cere yi, cere nëxal. Te borom kër yi rafet yi ñoo génn rang ko di ko jënd. Kon le pays va mal. Le pays est profondément mal. Le pays souffre. Les Sénégalais souffrent en silence. Les Sénégalais meurent dans les couloirs des hôpitaux. Les Sénégalais sont désespérés dans ce régime et cette mauvaise gouvernance. Waaye ñu bëgg ci teg nag di leen maate, di leen gazer ay lacrymogènes yoo xam ni plus de 50 et quelques mille lay jar ci alalu Sénégal. Xanaa ñun ñoo dee.
Léegi nag ñun nag duñu comme da ngeen ñoo woo ci xeex, comme da ngeen ñoo woo ci jaay doole, comme da ngeen ñoo woo ci toroxal, waaye nit ñiy wax yéen ñii di bañ te ñoo wax ñiy jaay doole ñu bàyyi jaay doole bi, ñëpp jàmm ne ñooy. Yéen naafiq yi toog ci télé yi di étiqueter Ousmane Sonko ku fitna, waaye koo xam ne bu dee du ma wuy ji kapo ñu ne ko demal wuy ji, da ngaa respecté wul justice, demal wuy, muy wuy ji ñu kar ko. Déggoo ma de, xoolal coupé cortège am. Léegi koo xam ne bu wuy jiwul du jàmm, su wuy jee du jàmm. Waa léegi kon kan moo indi jàmm? Kan nan lay def ba am jàmm? Suy wuy ji ñu indil ko fitna, dóor koy lacrymogène. Su nee wuy jiw ma ñu fekk ko këram ne dañ koy jël si. Waa léegi kan moo indi ay bi? Ngir Yàlla yéen ñi toog ci télé yi gore leen, ngir Yàlla yéen ñi toog ci télé yi gëm leen Yàlla, ngeen wax fi dëgg gi nekk, ngeen wax li fit nguur gi nekkee di fitnaal askan wi ak Ousmane Sonko. Moo gën ngeen bëgg a nekk di jaan da ngeen di jéem a yemale, naan da ngeen di jéem a équilibré ci naafiq. Cin tàngul ginnaaw gaa lakk, cin tàngul ginnaaw ga moo lakk. Comme 2000 yoo maye.